Salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, ñu ngi di nuyu di leen siyaare bu baax. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee bokk na si moom mii di Matar Ba, mooy ñoom ñii di Fédération Sénégal de football. Ginnaaw ba nga xam ne ñu bëri si Sénégal si ñu ngi doon kaas moyen bi nga xam ni waa Puma dañ ko génne daal di koy officialité ngir li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal daf ko war a sol, ba nga xam ni en tout cas ñu bëri doon nañ ko coow. Moom mii nga xam ni moo di Augustin Senghor génnoon na nag di si def benn interview si mooy nekk benn interview boo xam ni bett nañu bëri si Sénégal. Ba tey dina waxtaanee ki nga xam ni moo di Saliou Ciss. Saliou Ciss jamono ji nekk koo xam ne ñu bëri dañ koo commencé ràññee si équipe nationale bu Sénégal, wuute ak bu njëkk. Xam ngeen ni Saliou Cissé en tout cas moom ba mu fii soog a ñëw si équipe nationale bu Sénégal, ñu bëri en tout cas ñi ko doon xas naan kii xawma lu fi ut, waaye jamono ji mu daal di ñëw daal di confirmer boppam, daal di tëj gémmiñ yëpp yëpp. Ba tey dinañ waxtaanee ki nga xam ne moo di Aliou Cissé, Sadio Mané ak coach yi nga xam ni ñoo di waa Rwanda, moom tamit interview bi nga xam ne def na ko si match bi. Mais avant tout ñoo ngi wax képp koo xam ne abonné ko si chaîne bi nga abonné te nga activé yi nga xam ni moo di cloche de notification yi. Bu leen fàtte di aimer vidéo yi, da ngeen di joxe seen commentaire. Avant tout ba ñu commencé ñu jox leen commentaire bii nii. Commentaire bi ki ko commentaire mi ngi nii. Xam ngeen ni defoon naa benn vidéo di leen laajte question si match Sénégal Rwanda bi nan lay demee. En tout cas kii moo trouvé li nga xam ni moo di score bi, mi ngi noonu 1-0 pour Sénégal, 0 pour Rwanda. En tout cas yow nag ñu wax kan mooy sa sëriñ. Waaw, kii moom trouvé na li nga xam ni moo di score bi, nekk loo xam ne en tout cas dañ si kontaan bu baax a baax. Mais ñu commencé ko ak moom mii di Augustin Senghor, nekk foofee ca Fédération Sénégal de football. En tout cas moom interview bi nga xam ni doon na ko def muy soxal yi nga xam ni moo di suñu maillot yi nga xam ni bëri na coow bu baax a baax, nekk benn maillot boo xam ni man coow bi ko topp mosuma gis benn mooy bu ko topp si équipe nationale bu Sénégal. Moom mii di Augustin Senghor suñu déggoo ay kàddoom dëgg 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 moo di maillot bi ñoom ñoo ko tànn waa Fédération Sénégal de football, maanaam Puma daf koo dessiné daal leen koy envoyé, ñoom ñu confirmer ko. Ba pare ñi nga xam ne ñoo di waa Puma soo kaa génne ne dañ ko officialisé pour Sénégal. En tout cas nekk loo xam ne dina métti ñu bëri, waaw, parce que mooy bi gars suñu fàttalikoo ba muy soog a génne ñu bëri dañoo foogoon ni waa Puma dañoo def seen benn dessin daal di koy publier noonu pour nit ñi suñ si d'accord ñu accepté ko, mais suñ si d'accord tamit ñu dem xool yi beneen modèle. Mooy si yoon da ngaa war a créer wax nit ñi lan moo si seen xalaat, bu dee rafet na ñi ñëpp confirmer ko nga soog kaa def mu officiel. Mais tëb tëb génne benn moyen boo xam ne tamit li ma si gën a naqari, kenn xamul drapeau Sénégal la, kenn xamul na la fa doon. Xam nga ne lii nga suñu waxante dëgg mës ta nekk drapeau Sénégal. Drapeau Sénégal commencé wu nii, mais en tout cas dañuy noppi di ko bàyyi noonu si biir parce que suñuy joueurs tamit ñoo koy soxla. En tout cas duñ mën toujours di ko saboter, moo tax en tout cas ñi koy jënd tamit du bëri noonu parce que mooy suñu waxante dëgg moom yéeme na trop, mais suñuy joueurs moom lépp koo xam dañ koy soxla ñun tamit dañ koy mujjee bëgg, ndaxte ñun amuñu ñenn ñu dul ñoom. Mais ba tey gis ngeen bii nii nekk benn fët boo xam ne waa Puma ñoo ko def, waaw, muy Keita Diao Baldé bi. Ah ñoom saa ñu bind li nga xam ne moo di Keita Baldé, mais ñu dem bind li nga xam ne moo di Keita Badre. Waaw, gis ngeen ko, maillot bi ñëw na ba ki nga xam ne moo di Keita Diao Baldé sol ko ba pare, supporters yi ñoom ñoo ko tuggafee. Après ñu soog a xam ne ñoom dañoo jëm. Lii tamit nekk benn faute boo xam ne en tout cas man foog naa ni ñoom waa Puma ñoom ñoo ko defaat parce que ñoom ñoo créé yi nga xam ne moo di maillot yooyu. Pour man numéro yooyu yëpp ñoom ñoo ko féetewoo di ko bind. En tout cas Puma bu dee tamit gars yi dañoo yëpp nañu wax, waaw, mooy ñaaw na benn yoon ba pare ñu commencé di def ay faute. En tout cas loolu tamit ñaaw na tawee nag nekk loo xam ni dina ñaaw trop trop si kaw équipe nationale bu Sénégal ak équipe bi instant bi ni mu doonee international, ñëpp si àdduna bi di ko bàyyi xel. En tout cas loolu yëpp gars yi dañ si war di bàyyi xel bu baax a baax te ñu xam ne suñu équipe bi nekkatul équipe bu ndaw. Mais ñu teg si ba tey ki nga xam ni moo di Saliou Ciss, comme ni ma leen ko waxee woon, Saliou Ciss moom xam ngeen ni ba mu fi soog a ñëw métti woon na trop trop si kawam, ñii di ko critiquer ña ñi naan kii kenn xamul mi football, waaw, parce que boobu xamagoo woon équipe bi, miinagoo woon équipe bi, waaw. Te suñu waxantee dëgg-dëgg joueurs yi daanaka xaaj bi yëpp ñu fi aw noonu la fa demee. Mais Saliou Ciss jamono ji gis ngeen ko match bi ñu mujjee see sax daanaka moom moo ko gagné, waaw, parce que penalty bi moom moo dem daal di koy créer, ah bu ko créer wu kenn du ko mën a doog bu koy dugal. En tout cas ñu ko si remercier bu baax ba moom mii di Saliou Cissé daal di def yi nga xam ni moo di 40 matchs si équipe nationale bu Sénégal. Jàppale ne moom mii di Saliou Ciss def na 40 matchs yoo xam ni.
Passé na ko ci équipe nationale bu Sénégal, moo xam day toog ci banc bi wala deuxième mi-temps bi mu dugg. Mais en tout cas ba tey moom mii di Saliou Ciss daal di créer li nga xam ni moo di quatre penalty yi. Waaw, quatre penalty yi moom mii di Saliou Cissé daal dina koy créer. Suñ si booree penalty bi nga xam ni moom la mujjee créer mooy suñ diggante ak ñi nga xam ni ñoo di waa Rwanda, muy cinq penalty. Kon jàppale ni def na fi 40 match ak yi nga xam ni moo di créer cinq penalty. Jaar si ki nga xam ni moo di coach bi di entraîneur bi Aliou Cissé. Aliou Cissé moom tamit en tout cas bu njëkk métti woon na si moom, mais jamono ji ñu bëri ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko si équipe nationale bu Sénégal. Moom mii di Aliou Cissé tamit gars yi jàpp ni def na fii nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal 79 match, 79 match moom mii di Aliou Cissé passé na ko si équipe nationale bu Sénégal di coach boy yi di leen entraîné bu baax a baax. Mu daal di fay am ñaata victoire ak ñaata défaite. Maanaam victoire yi jàpp ni moom mii di Aliou Cissé daal dina fi am 50 victoire, 50 victoire yoo xam ni dafa set huit yi, waaye tey daal di fiy def 17 match nul. Waaw, 17 match nul yoo xam ni en tout cas ba mu fi nekkee ba tey moom mii di Aliou Cissé daal dina ko fay def. Mais bu dee si défaite yi daal di fiy def 12 défaite, maanaam 12 défaite, nekk loo xam ne en tout cas victoire yi moo ko ëpp bu baax baax. Parce que bu njëkk nag xam ngeen ni Sénégal équipe bi mu nekkoon dafa nekkoon benn équipe boo xam ne dafa xawoon na suufee, waaye daal di wuute ak jamono ji. Jamono ji suñ fàttali ko suñu match yi nga xam ne mujjee nañ ko am yëpp yëpp dañ koo door, moo tax équipe bi instant bii nii niveau bi day gën di yéeg. Ñuy ñaan bu baax baax. Mais nag comme ni ma ko waxee woon sama vidéo bi ma mujjee na def, moom mi nga xam ne moo di coach su ki nga xam ne ñoo di waa Rwanda, moom ba match bi jeexee waxoon naa leen ni doon na def benn interview si match bi, défaite bi nga xam ni moo teewu si kawam moom, ndax défaite bi da koo métti, moom défaite bi nan la ko jàppee. Moom en tout cas nee na défaite bi méttiwu ko. Waaw, moom mi di coach Rwanda bi nee na défaite bi méttiwu ko, parce que équipe bu toll ni Sénégal, équipe boo xam ne jamono ji dafa nekk champion d'Afrique, équipe boo xam ne jamono ji ñëpp si àdduna bi dañ koy bàyyi xel, en tout cas bu dee dafa ñëw daal di may door, loolu nekkul benn défaite boo xam ni dama koy jàppee défaite bu mag a mag. Waaw, parce que ñoom waa Rwanda son fàtte ko dañoo sampoon match nul. Waaw, te moom mën nañoo wax ni match nul bi moom moo doonoon seen victoire. Bu dee yeneen doon seetaan bu baax baax, en tout cas match bi ba muy soog a jeex avant penalty bi ñoom ñëpp jugoon di subir comme c'est pas possible, parce que nga xam ni ñii match bi nga xam ne suñ ko niiree en tout cas Sénégal dañuy jàpp ne mu am défaite, ñoom ñu am victoire. Mais effectivement noonu la ko demee. Sénégal instant bi warut a football ak benn équipe fii nii si Afrique di am match nul wala défaite si kaw. Bis bu amee match nul nga xam ne ñun ñoo am yi nga xam ni moo di défaite, parce que Sénégal instant bii nii passé na niveau Afrique. Moo tax en tout cas match nul yooyu yëpp dañ koy war di gën a moytu bu baax baax, ak match yi nga xam ne moo di match si bor bàyyi moo ñuy gën a sonal. Match si bor bàyyi nag en tout cas Aliou Cissé côté boobu moom dafa échec, xam naa après dina si travail waat bu baax a baax. Ndax ku si mel ni ki nga xam ni moo di Alpha Dionkou, Alpha Dionkou nag ñu taxaw fi, moom mii di Alpha Dionkou soon fàttali ko woo bi nga xam ni Aliou Cissé woo na ko suñu déggoo woon si ay kàddoom bu baax a baax. Lan moo tax moom mii di Aliou Cissé mu yokkoon a woo ki nga xam ni moo di Alpha Dionkou? Mooy comme ça suñ demee ba nga xam ni suñu adversaire dafa teg match si bloc bas, moom mii di nga xam ni moo di Alpha Dionkou, maanaam suñ demee ba si fin temps bi nga xam ni boobu dañuy nekk si situation yoo xam ni foofu ab niir kese moo fay am, te suñ niiree en tout cas day nekk suñ défaite. Moom mii di Alpha Dionkou, Aliou Cissé nee na match yooyu def si aay bu baax baax, te loolee nag nekk na loo xam ni moo yokkoon na tax mu woo ko. Mais moom mii di Alpha Dionkou en tout cas match yi mu passé fii yëpp gisuñu ko benn benn mu fi, mais am nañ yaakaar suñu yeneen match yi nga xam ni mi ngi ñëw moom mii di Alpha Dionkou dina jouer, parce que Alpha Dionkou comme ça situation yooyu yi nga xam ni dañ ko amoon suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo di waa Rwanda, moom mi ku si aay la. Waaw, di si aay trop trop. Waaw, soo ko gisee muy football foofee ca Barça équipe B bi wala ca équipe A ba par exemple, en tout cas comme ça situation yi moom kese moo leen si génne. Nekk loo xam ni tamit instant bii ni képp koo xam ni dañuy tasal ak moom, moom dafa commencé comprendre ne Sénégal soo wàccee en tout cas day sonn si moom. Waaw, mais ba tey ñu teg si ki nga xam ni moo di Sadio Mané. Sadio Mané moom tamit en tout cas gars yi moom penalty yi nga xam ne mi ngi koy dóor ñëpp bañ ko si posé question, yow Sadio Mané mënoo penalty yi am mën nga ko. Sadio Mané dañoo gis temps yi sa penalty yi dafa changé, penalty yi ngay am yëpp da nga koy dugal masala. Mu ne moom mii di Sadio Mané kat penalty yi instant bii nii dafa not bépp penalty boo xam ni am na ko daf koy dugal, te penalty yi nekk loo xam ni daf ko tëre. Waaw, parce que penalty yi nekk loo xam ni moom mii di Sadio Mané daf ko tere. Wax na dëgg, penalty yi nekkul ni joueur bi da ngay tëb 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 di ko dugal, moo xam bépp joueur boo mën a doon. Soo xoolee ki nga xam ne moo di Messi, Messi moo dàq dóor coup franc, mais xooleen penalty yi, penalty yi daf koy jaaxal. Kon ki nga xam ne moo di Sadio Mané suñ ko amee mu ñuy dugalal Penalty yi, en tout cas dañ koy encouragé, ak tamit yenn wax yu ñaaw yi nga xam ni ñi ngi koy teg ci kawam saa bu defee benn faute ci penalty. En tout cas wax yooyu yëpp da koy gën a stressé bu baax baax, ñu koy continuer di ko encouragé. Mais ba tey ñu jeexalee ko ak ki nga xam ni moo di Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly moom jamono ji mi ngi jóge foofee ca Napoli, waaye ñi nga xam ne ñoo di waa Barça ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo gën a taxaw bu baax baax ci marché bi ngir jënd ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly. Waaye nag dafa mel ni ñoom ñoo ñee de waa Napoli jamono ji pare wuñu benn yoon ngir jaay moom mi di Kalidou Koulibaly. En tout cas ñoom li ñu bëgg mooy mu prononcé yi nga xam ni moo di contrat am. Te nag suñu waxante dëgg, moom mi di Kalidou Koulibaly su fa toogaatee du baax si moom. Lan moo tax du baax si moom? Bu doon sax dañ koy yokkal xaalis, en tout cas mu xaw a tane, mais dañ na ko da nga fiy toogaat, mais dina la jox li nga xam ni moo di capitaine bi moom yaa koy moom, mais li nga xam ni moo di liñ la doon fay chaque un an, en tout cas dañ koy wàññi. Kon jàpp ni moom mii di Kalidou Koulibaly salaire am dañ si dagg xaalis bu xaw a takku, nekk loo xam ni ñoom waa Napoli teguñu ko fekk. Loolu dafa nekk loo xam ne ñu bëri dañ ko remarqué si ñàkk a respecté bi nga xam ne dañ ko ñàkk a respecté moom mii di Kalidou Koulibaly. Moo tax jàpp ni moom mii di Kalidou Koulibaly instant bii nii mi ngi si yoonu jóge fa ngir dem foofee ca Barça. Kon nag mbokki internet yi, mi ngi noonu, continuer di abonné te ngeen di aimé vidéo yi te ngeen di joxe seen commentaire nag. Jaa ngeen jëf.